Jaa ngeen jëf Kewel Info, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ñu ngi ci arène nationale di préparer le 27 juillet, combat bu am solo, Tyson 2 Gora Sock, Franc Nguer bu Tay Shinger, doomu Dangu Feu Rouge, Mama Lamine Jokel war a am fii le 27 juillet ak Ndiaye Production. Ñu xool mbër yi fan lañ toll ci wàccaay bi ak ci préparation bi. Aca lëz da may topp yaag disons ma xool champion fan lañ toll ci wàccaay bi pour le 27 juillet. Aca bismillah.
Waaw, sama combat Gora Sock ñu ngi pere comme ni ñu daan perel combat yi rek. Waaw, presque too bañ a année balance moo tax ma jël Gora Sock.
Waaw, comme mbër yu ma doon bëre rek, mbër la moom, xam nga benn tàkkusaan moo ñu boole rek, gën a bëri 5 minutes wala 10 minutes, xam nga ñu bëri ko fii ci arène nationale mu jeex.
Non, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Combat bi moom laa gën a respecté samay combat yi.
Non, man gisuma différence am, loolu yéen a ma ko topp di ma ko wax rek, moom gisuma benn différence ci moom, waaw.
Dama jël booy, ñu ne booy waroo ko woon a jël, waroo ko woon a jël, loolu moo tax.
Non, loolu du si dara. Man ñaata lamb laa jël fii, ñaata lamb laa jël fii ci Ndakaaru? Àll yi ay Fatick yooyu mooy deuxième division, ay Sokone mooy troisième division, est-ce que nekkuloon troisième division? Man première division laa jëlee làmb.
Parce que def 18 combats, 16 victoires, 2 défaites, jaar équipe nationale, bëre mbapat. Man maa ko gën a siiw si mbapat, maa ko gën a siiw si bëre dër, maa ko gën a siiw si bëre simple.
Non, dama déggoo ma wax de, su bëree ma jàpp ko daan ko, su xeexee ma duma ko mu màndi doo koy daan.
Xam nga booy dem guerre moom da ngay yóbbaale say ngaanaay. Mën na jee xeex, mën na jee si une minute, mën na jee si 30 minutes.
Su taxawee ma fekk ci ko, buy ñëw ma dajeeg moom.
Ñun pare nañ, pare nañ, dañuy continuer liggéey bi rek, incha Allah, xaar la 27 quoi.
Pere naa, bu doon suba sax ñu xam ne pere naa, wala mu doon tey jii Fall bi ne kaay leen sëgg ngeen maye ko 10 combats, 10 paquet biscuit laa du ma ci benn.
Moom champion la, guerrier la, jàmbaar la, parce que ku osé jël moom rek pour ñu bëre rek, moom làmb moom kenn soo amee looy ragal ci mbër wala looy calculer ci mbër rek doo ko jël. Champion la, jàmbaar la.
Paquet tàngal du ma ci benn, mënul dara, mënul xeex, mënul bëre, loolu day am kaw day am. Déggul ma wax, mais mënul bëre, mënul xeex. Bàyyil ba la 27 da ngeen xam naa ko weer.
Waaw, loolu ba jour incha Allah, yooyu moom ay kii la rek, ay wax la rek, ay du ma bëre, du ma xeex, yooyu moom lépp mën naa am, mën naa bëre, mën naa xeex.
Non, war ma ko jox dara, parce que wax de fer la pour le 27, bu jeexee jeex na, mais nag moom lu yomb ci biir géew bi de, waaw. Déggoo la, mën na jeex ci xeex, mën na jeex ci bëre, lu mu andi fekk ko fi, man lépp lay préparé. Bëre dóor la ma amul licence simple de, licence dóor laa am.
Wax dëgg Yàlla, man su may dem ci combat lépp laay waajal, parce que lu nekk mën na fi am quoi, lu nekk lépp laay waajal. Fu mu jeexee rek dañuy xam ne lu gën la quoi, mais ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam.
Waaw, xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko bu baax, ndax champion la, waaw, champion la, xam naa ko, waaw.
Non, xaw ma ko nag quoi, xam naa ne daal mën na actionné daal, xoggali ay bët.
Mën na ko.
Mën na ko daal, loolu daal xam naa ko.
Lamb la rek, lamb la, champion la, mooy li ma wax, man daf may neex may bëre ay champion, parce que lamb ji kuy tànn lu yomb rek demal nga tëddi nelaw. Wax naa ko fu ne, wax naa ko fu nekk, waaw, jàmbaar bi mu nekk ak nekk champion bi mu nekk champion moo tax mu bëgg ko, ma jël ko.
Maa ngi koy préparé ak sumay mbokk, sumay xarit, sumay dëkkandoo, sumay am di jàmm, surtout suma waa koñ, waa koñ Njaago, xam nga, ak waa Parcelles Assainies 1 ba 26.
Lamb moom boo naan 2 mois ne un mois amatul préparation, pare kañ ngay def? Gars yi nee nañ pare pare moo gën préparé, du dëgg? Kon ñun waa Tay Shinger yëpp pare nañ quoi, franchement, waaw.
Man de làmb moom, wax dëgg Yàlla, dama ci dugg pour am loo xam ne dama ko bëgg a dem jëli ci. Objectif boobu laa am, moom laa gëm tamit. Yi ay jaar jàll la nii, passeport rek. Bëri lañ ma bëri daan ñibbi lañ ma sant, xam nga, mais ñu ci war a nekk yëpp ñu ngi fi.
Waaw, Pikine moom, xam nga ñun ñoo moom arène nationale, comme li ñuy wax rek, ñun pare nañ. Xam nga ñun tey kuy bëre ak ñun rek, xam nga tey ay car sax amatul wala ainsi de suite, gars yi dañuy dox ñëw. Kon donc ñun pare nañ quoi. Gars yi moom bu ñu yéexee waa Parcelles, ñun ñu feesal stade bi, incha Allahu rabi.
Mama Lamine, waaw, mbër la, mbër bu def ay preuve am la, ay morom lañu, xam nga. Amaana dama ko xaw a jiitu tuuti ci làmb rek, ëpp ko tur, bëree ak fëgg la, Yàlla xañ ma ndam, ma wëlbati ko tàllal ko loxo, ñu war a jàkkaarloo, mu nekk combat bu ma fonk nag.
Njee xam naa ko parce que Jokal bi muy bëre boobu bëreegu ma quoi, bëreegu ma boobu, maa ngi woon, xam nga, nekk ci mbapat yi, xam nga, di taqale, yaa ma gën a xam.
Dama fa njëkkoon dugg am fa ndam. Waaw, destin la rek, làmb moo ñu boole. Waaw, du question de cibler écurie bi wala leneen, mais damaa jàpp ne ñu dañoo waroon daje rek.
Mbër la, mbër bu ma fonk, adversaire bu ma respecté, xam nga. Waaw, li ma seq ak moom mooy làmb. Maa ngi ñaan Yàlla aussi bis bi ñëw ak jàmm, ñu bëre, Yàlla may ma ndam ci kawam quoi.
Pare nañ de, ndax le 27 la ci dese di bariwul, même pas un mois. Waaw, pare nañ, di ñaan Yàlla, Yàlla moo ñu ndam.
Pare nañ fu mu toll nii, instant bi jour ji la ñuy xaar rek, parce que ñun moom tooguñu xaar làmb.
Waaw, dañuy entraîner avant làmb.
Mafia D'Artagnan yi ñooy waaj si, xam nga ñoom ay tarkindaa lañ te ñun ay D'Artagnan lañ. Waa Mbëbës bu ñu teewee stade keroog arène nationale la ñuy xam ne ñu ngi doog am gan, ndax arène nationale bëreeguma fi.
Loolu du wax. Kooku parewul sax pour xeex ak man. Kooku parewu ko. Loolu lay wax nii rek. Ay mbokkam duñ ko digal, xalaatu ko.